Ayca soxna Selbé, bismillah.
Waaw, damay wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ah, di sant Serigne Touba sama wasila. Xam ngeen man Serigne Touba sama sëriñ.
Ah.
Ci moom laa jébbalu directement.
Directement.
Mu nangul ma suma taalibe.
Nangu na taalibe gi.
Waaw.
Che yumpaañ Selbé nag commencé ti nga. Neel taalibe laa rek moo gën nga nekk fii di jaay graw ah.
Ey, man aw ma temps di wax loo xam ne.
Non, amul ay wax loo xam ne dara. Ak yow fan nga jébbaloo?
Maa dem barabam jébbalu, mu ne ma udd xul.
Mu ni la lan?
Udd xul.
Fan la la tontoo yow?
Nee na ca barabam la ko fekk.
Barka laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Arrêteel.
Yumpaañ yow, est-ce que du sa jinne yi ñoo doon wax udduxul nga yaakaar ne sëñ bee lay tontu?
Ma ne waaye yow sëñ Tuubaa dama seet si nga naan tontu.
Xoolal yumpaañ, nañ génn ci débat boobu, dañu dugg ci wàllum seet gi moo gën.
Nanguwuma loolu.
Mais moo gën parce que débat boobu dafa xaw a sensible.
Nanguwuma loolu.
Non mais loo fi bëgg a leeral, nañ jàll ci leneen.
Maa ne maa toog barabu Serigne Touba jébbalu, mu ne ma udd xul.
Waaye ay Fall, doo ma seetal lii ba xam jinne yi ñoo doon wax udduxul wala sëñ bi. Moom nag naqari deret gu metti la boole ci seet gi.
Dama laa bëgg xamal ne la man naturellement ni laa mel.
Non mais dañoo bëgg mu leer rek.
Aw ma jot boobu, du ma wax ay bi kenn man.
Te loolu rek nga ma mën a wax.
Waaw.
Non mais àndal ak dal, man ngay waxal de.
Yow laay waxal, nga ne ma la.
Waaw, baax na, continuer sa wird.
Umpaañ, nañ jàll ci leneen.
Sëñ Touba day wax ak man.
Mu yéen yow kañ ngay pare yow?
Day wax ak man.
Mais si naka?
Bi Macky Sall bëggee doon président.
Waaw.
Serigne Touba moo toog ci sama ëtt. Génne mbaxane Macky Sall teg ko fële.
Après?
Loolu moo tax ma teg na Macky Sall mooy doon président, moom mooy jëlaat mandat.
Yaa waxati lii umpaañ?
Maa ko wax, déggoo ma de.
Dégg naa la kay, damaa xam ne yumpaañ yow ak sa xeesal ak say xef ni bale sëgg nga toog fii naan sëñ bee ma seet si woon ak dugg na fii di wax lu la neex.
Yow yaa ma xamul.
Mais sëriñ bi moom xam na ko.
Xam na Selbé.
Non mais man bëggoon naa xam yow li nga yore ci xam-xam fu mu nekk ci yow.
Li ma yore?
Waaw.
Mi ngi ci diggante deret jeeg ndawal le.
Yumpaañ xoolal, sonn naa ci yow. Yaay Fall, dégg naa yow ku mën a seet nga.
Barki Serafa.
Ay ca bokk léegi seetal ma.
Amour paternel am na, amour maternel am na.
Muy yéen yow loolu daa jël seet ba nga koy gis.
Lu ma gis la.
Maa la ko gën a xam foofu, seetal ma leneen.
Mu ne yaa ngi taxaw ci chiffre 8, chiffre 8 nga taxaw, dégg nga?
Man chiffre 9 laa taxawee de.
Dégg nga? Mu ne nit ku jaxasoo ko, amoo stabilité, fan yi da nga jaxasoo.
Man jaxasoo ma de. Waaye léegi sax jeex na, bàyyi seet bi, seetatuma.
Yumpaañ kii aayu.
Waaye kii problème gis ma la am.
Sam bopp laa gëm.
Yaay faale sedde.
Waaye yow nay bàyyi fal yow benn yoon nga ma gis naan ma ay amour paternel ki maternel. Xaaral ma dem seeti dafa booy.
Non, Selbé nag tey ruube nga ñu de, da ñoo ruube. Lamb ji ci